Premier njëkke, nuyu nañu.
Fay naa la.
Ba xeeboo ni nga def si.
Yow da ngaa mignon. Noo tudd?
Man Jaara. May tey sama xew la. Macha Allah, tey ñu ñëw nga fekkee la, nga fekkee bés bi, macha Allah, ngay nekk premier njëkke. Tey loo ñu mën a wax ci sa chéri Soumboulou Bathily?
Kontaan si moom, vraiment kontaan si moom, si ni muy toppatoo sama góor. Bi mu duggee si kër gi laa gëj a yàq di indi. Lijjanteetuma, toppatoowutuma, te jëkkëram tout le temps daf may wax: franchement, sama jabar mi ngi may toppatoo bu baax, te man loolu dafay sedd sama xol. Et puis soo ñëwee si kër gi, Soumboulou nu mu lay accueillir, yow sa doo comprendre. Ànd naa fi ak sama doom yi, ñu ne ma ñibbil, fii la ñuy dëkk, damay indi suñu valise. Tellement bu ma leen waxee kër Soumboulou la ñuy dem, dañuy yàqamti, kontaan di daw. Dama leen si sax chantage: boo deful li doo dem kër Soumboulou, tu vois. Donc c'est quelqu'un de très très gentil, bëgg jëkkëram, taxawu ko, jàppale ko. Donc franchement, ñëpp ñi jege xaas, ñëpp ñi ko bëgg, amuñu fayam. Ñu koy remercier bu baax, ñaanal ko doomam bi barkeel, toog ba di ko teral. Vraiment kontaan nañ si moom.
C'est pas évident, ñaari nit siiw di sëy, saa su nekk dañuy dégg ay wax ju ñaaw ñu ko jëmale ci seen der bi. Teewul ba tey mi ngi gën a tenir, di gën a jàpp sëyam. Tey lan nga koy wax pour mu gën a jàpp sëyam, pour mu gën a rek tey jëkkëram par rapport ak wax ju ñaaw yi nga xam ne mi ngi koy dégg?
Man si loolu laa ko gën a nawee sax, parce que da ngay gis souvent nit yi lu nekk dinañ koy yëkkati tekk si deru jëkkëram, peut-être la concurrence, peut-être nit yoo xamante ne ay ennemis woon lañ, bëgguñu ko. Mais da ngay gis comment il se met devant son mari, nu muy taxawee si kanamam di ko défendre à tout le temps, c'est-à-dire du nangu sax ku ko wax loo xamante ne awul yoon. Man loolu dama ko siy fan. En fait, c'est une lionne, day défendre jëkkëram, défendre foyer am, elle a raison. Donc di ko gën a ñaax mu gën a mel noonu, mu mel bañ a déglu kenn, parce que wax bu ñaaw moom fu nekk la mun jógee. Xam nga doo xam nit ki lan mooy motivation. Donc lu muy def nii rek, man dama koy rafetlu, di ko wax na si gën a continuer, bu mu nangoo déglu kenn, bañ a xajal kenn si digganteem ak jëkkëram, gën ko taxaw, gën ko jege, wan ko ne ñoom ñaar ñoo far. Merci.